Waaye ci wàllu tiwo kenn jiituwu ci Alaaji Serigne Gueye. Mu def ko nag, defu ko benn yoon, def 12 kilomètres. Mu doon lu réyoon ci ñun, ndax liñ fi njëkk a def te sëñ Cheikh def ko ci moyen boppam mi ngi tolloon ci 2 kilomètres 700, te mu réyoon lool ci waa Touba, ndax xamuñu woon loolu. Liñ daan def ci extension daaw romb 100 mètres, 150 mètres, 100 mètres sax boo ko amoon da nga daan xaar état pour mu dimbale ko ci. Ñu commencé ko ci waa kër sëñ Fallou, muy sëñ Abibu ak sëñ Basiru mu sëñ Fallou. Loolu la fi njëkk a def ci tuyau. Alaaji Serigne Gueye ñoo bettee ko lu tolloog 12 kilomètres ci ñaari diamètre, muy 90 ak 63. Ba loolu amee, sëñ Cheikh daa woo njabootu Serigne Touba gépp, fesal liggéey bi nga xam ne mooy bu Alaaji Serigne Gueye, ba pare nag jëlaat loolu joxaat ko njabootu Serigne Touba. Man mii la yebal ci xalifa ku nekk, xalifa ku mu mënti doon, muy xalifa bu mu mënti doon ci njabootu sëñ Touba ak i seex, fu nekk ma dem fa leeral la li Alaaji Serigne Gueye def, li ma sëriñ bi yebal. Foo bëgg mu defal la tiwo, nga boole ma ak nit ñu yebal fa sëñ bi, ñu defal la fa ay tiwo, pour wane rek ne liggéeyam fi mu yegg ci Touba. Mu defati yeneen 12 kilomètres, mu doonaat lu gën a rëy ci ñun, yeesalaat loola. Yamatu ci, mu làbbaliwaat defaat lu mat 24 kilomètres. Kon boo ko xaymaa day jege 50 kilomètres yoo xam ne def na ko ci wàllu tiwo ci diamètre yu mel noonu. Te it noonu ma la ko waxee, ni mu ko defee woon ci bu njëkk ba, noonu la ko sëñ Cheikh yaatalee ci askanu njabootu sëñ Touba, ci taalibe yi, ci seex yi, ba ci chef de village yi. Ndax danaan dëgg la, sëriñ si ñoo gën a jege taalibe yi ci wet, waaye nag chef de village boo gis rek ab sëriñ moo ko fa teg. Dara daawut yam bu waxee sëriñ bi kilifa yi nga yabal ko foofu, danaan la boole maag sa chef de village gi la village bi nga xam ne yow sëñ bi yaa ko yilif, ma dem, ndax ci am na population yu fa nekk yoo xam ne ña nga fa te it lottu nañ ci wàllu ndox, ñu jël ay tiwo yóbbu ko foofu. Ngir rek bañ a guddal ci liggéey bi nga xam ne def na ko, mooy ab liggéeyam moom yaatu na fii ci Touba, yegg na fépp ci gox-goxaan yi, yegg na ci kilifa yi, yegg na ci taalibe yi. Muy jëmm joo xam ne wax dëgg yàlla, te lépp lu mu daan def it ci wàllu discrétion la ko daan def. Daanaka jataay yi sax daawu ci faral di nangu di teew, daawu ci wax, daawu ci def. Ñun ñii dañu daan woo rek, sëñ bi woo ma ne ma ah, Alaaji Serigne Gueye de def na nangam, ñu dem réceptionné ko, mu boole ñoog nit. Daanaka fournisseur bi sax lañ daan booleel ki nga xam ne moo ko jox tuyau yi ci usine ba, ñu ànd ak moom réceptionné ko. Kon daal loolu lañ mënoon a seere ci li nga xam ne jëfla nañ ko Alaaji Serigne Gueye, te di ñaan suñu borom mu defal ko tawféex, dolli ko tawféex fa mu ne, dolli ko yërmande njaboot gi nga xam ne nag ñoo fi ne. Wax dëgg yàlla ñi ngi dox ci wéyal li nga xam ne moom mooy liggéey bi mu fi bàyyi woon. Kon nag alhamdulilah bi yàlla defee tawféex ba bàyyil ko fi njaboot goo xam ne xam nañ lam daan liggéey te fas yéenee wéyal liggéey boobu. Kon ñoom it ñu ngi ñaan suñu borom mu dëbb leen kàttan, dëbb leen wér, gën leen a taxawu ci.
Ñu julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, di sant Serigne Touba bu baax, di am mbégte tey ci biñ toogee ak njabootu Alaaji Serigne Gueye. Ñu am naal wu am solo woo xam ne dañ koo naalal seen waajur wi nga xam ne defkatu lu baax la woon, moo di wutal ko fondation. Alhamdulilah, loolu mooy moom lam jotoon ci ay waajuram, muy aw yiw ak def lu baax, ba mu làgg ci lu baax, di ko doxe, di ko waxe, di ko di jiital yéeneem ci lu baax loolee. Waajuram yooyee jox ko ko, mu sant leen di ko wéyal, wéyal ko ci njabootam, di ko jëfe nag ci dundam gépp, mu dun def jëfe lu mel noonu. Ndax xam na aaya ba ne xud min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Loo jël ci sa alal joxe ko ngir yàlla fi sabilillahi, loola suñ boroom da koy purifier. Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla baax na bi ko njaboot gi xamee, moo tax nu sawar lool ci Malick Badiane mi nga xam ne bi ma yoree loolu nga xam ne moom la ma sëñ Saliou dénkoon, mu jàppale ma ca bu baax a baax a baax a baax, nu ànd ca mu xam lépp. Lu ci ne bu ñëwee ci loxoom laa koy teg. Moom moo jëkk a wax nii ca li mu ko waxee noonu la. Alaaji Sëriñ Gueye lu baax rek ko ñoroon. Loolee nag day aaje ka nga xam ne daa jëlee ca maam ya wéel yiw woowu ak jëf ju baax jooje, di ko def ngir yàlla, di ko def ngir Serigne Touba, jëmi Serigne Touba, xam àqi dëkk bi, nekkandoo fekki ay moroomam yoo xam ne am na sax ñu ko fi ëppale. Waaw, Ak ñum ëppale, loolu day am. Ndax loo bari le bari le dana am ñu la ëppale, loo néew le néew le dana am ñu la gën a néewle. Loolee nag mu sédd ci Sëñ Tuubaa place boo xam ne xam na ne mooy borom dëkk bi, xam na ne teraanga ju ci bare bari ci dëkk bi la ko jëlee, mu delloowaat ko dëkk bi. Ak lu mu jéggaani feneen nag lépp mu yéene ko Serigne Touba, defal ko Serigne Touba. Waaw, te loola mu feeñal ko ci di màndal doomu aadama yi, jumtukaay yuy màndal doomu aadama yi. Nii ko sëñ Malick waxee, da daan def te du ci feeñ. Waaw, du ci feeñ benn yoon. Day jënd fa mu jëndee rek matériel ba, daal di ñu boole kooka nga xam ne duñ ko gis, duñ ko dégg. Alhamdulilah, di ko def ngir Yàlla. Loola sax Alaaji Moustapha Seck ak Alaaji Mandiaye Jong doon nañ ko def na mu ko daan defee. Waaye ñoom itam dañ daan bëgg muy bañ a feeñ. Waaye nag man maa leen ne lu baax boo koy def dañ ko war a fésal, ndax ka ko daawul def man koo def, ka ko daan def yokk la muy def, loolu wàññiwul dara, loolu du gistal, du dara. Ndax booy def ci Sëñ Tuubaa da ngaa war ne fang am ñu la mën a toppatoo, toppandoo. Ña xamul woon xam loola, toppandoo la ca loola. Bu ko defee day gën a yokk yëf yi, day gën a gaawal ñaanuk Sëñ Tuubaa gi. Te ñaan gi kat daa àgg ci ñëpp. Yaa maalikal mulki yaa man jàllaan xawadin irham jamel wara yaa hadiyan rada, àgg na ci ñëpp. Waaw, ñëpp la yéene yiw, ñëpp la yéene jàmm. Kon Alaaji Sëñ Géey, wax dëgg Yàlla, jëf jooju mu doon jëf di ko defal Serigne Touba, xam na àq dëkk bi. Loolu nag moom defe naa ne bépp murit bu fekkente ne sag murit dëgg la ci yow, la nga am alali Serigne Touba la. Moom xamoon na loolu bu baax a baax, doxe na ko bu baax a baax a baax. Yàlla dogal mu daan dox ci mbokk gi itam ay jéego yoo xam ne ni mu ko daan defee fii la koy defee ci mbokk gi, na ko daan defee ci xarit yi. Nga xam ne meloom, boo gisee meloo wa rek nga xam ne kii, wax dëgg Yàlla, ku mel noonu la Sëñ Touba doon ñaan mu dëkk ci Touba. Waaw, ñu mel noonu ñoo war a dëkke Touba, nga xam ne dañuy xam àqi sëriñ bi, xam lam yellool, xam lam jaadool, la jaadu ci ñu def ko Touba, ak nañ fi war a nekke, ak nañ fi war a nekkale nit ñi, jàppale ko ci defar doomu aadama yi. Alaaji Sëñ Gueye day foofu la toll woon. Kon nun day noo ngi bég bu baax a baax a baax ci lii ñu ko nar a tëralal def ko muy fondation, ndax moo mën a wéyal liggéeyam, mën a dajale njaboot gi itam ñu toppandoo ko di ko wéyal ab liggéeyam bu baax a baax. Loolu moo ko mën a pérenniser, moo ko mën a wéyal. Waaw, bu baax a baax a baax a baax. Ndax jëf yu mel noonu royukaay la, daa mat a roy. Te wax dëgg Yàlla dëkk bi rëy na rëy goo xam ne waaye bariwuñ fi, ndax daaniki ku ñuy wax Njañ Gajaga ci la ñuy fàttaliku, ak Alaaji Sëriñ Gueye, Alaaji Mandiaye Jong, Alaaji Moustapha Seck, ñoo forage yi fi nekk ñoo ko fi def. Nga xam ne mandal doomu aadama yi, ku xool ni mu amee tuyaaba mandal doomu aadama, waxuma laa dëkk boo xam ne dañ ne mooy ñaareelu dëkk ba ca réew ma, nga mandal ñooñu. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, tuyaaba ja Yàlla na ko fekk foofu fa mu tëdd bi jaay saydul wujud. Te Yàlla teg loxo ci njaboot gi nga xam ne am nañ naalu rëy rëy rëy. Naal wi lu am solo la. Ñun nag xëy na lii moo tax ñu waxaat ci loolu, waaye sëñ Saliou ba nu dénkee, nu jaare ko fan ko war a jaare, ba yaakaar nañ ne loola amuñu fi genn rëccu. Sëñ Saliou sunu maam moo nu jaral lu ne, ndax coono yu ne sonn nañ ko fa, lu ne gis nañ ko, lu ne dégg nañ ko, lu ne yëg nañ ko. Waaye liggéeyal sëñ Tuubaa boo koy def da ngay dem ca kanam rek. Sëñ Bay Jaxate di waxoon ne ko dawal te bul geesu, boo dee geesu lee nga taxaw, kuy daw du geesu dafay wax li ma daw bari na. Dawal te wéy, nit bu bëggee raw cim kemam xaw a dee, xëy raw ci sam kem te dee wett kat jafe na. Kuy def lu ñëpp du def, doomal lu yem fa ñu yem, ku bëgg a raw def lu mboole mapp naan jafe na. Loola la si Alaaji Sëriñ Ngay xamoon. Waaw, musu cee da cee gumba tëxlu gëmm rek def fi sabilillah, def ngir Sëriñ Tuubaa. Loola nag alhamdulilah bàyyee na ko njaboot gi, yar na leen, ku leen gis xam ne yaru murid lañ yor. Yar boobee def na ko ci ñoom. Sëñ Xaadim a ngi nii, wax dëgg Yàlla boo ko gisee rek, jëmmi Alaaji Sëriñ Ngay dara du ci wuute. Ni nag bu fekkente ne la nga jële woon ca maam ya ca mbaax, wéyal nga ko, def ko ci say doom, jëmbat ko ba na nga daan taxawee nu ko raw sax, xëy na ñoom mënees na ko, mën nañ koo taxawee, def ci ñoom bu yar, def ci ñoom bëgg Sëriñ Tuubaa, jóg ci ñoom bëgg lislaam, di ko jëfee, di ko waxee.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Moo ko sëñ Cheikh Mbacke Guèye mii, taxawaay boobu ak njaboot gépp ñoo ngi taxaw ca loola, fas yéene mu wéy. Loolu nag néew na ñu koy def, ndax ñu ci bari, kilifa yu bari bu ñu fi jógee, ñiiroo, ŋaayoo ak xiiroo, xiirante ak xëccoo, loolu rek daanaka lu ci bari moo cay am. Waaye dajaloo jéem a wéyal loola, wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko lool. Te yoon waa ngoogu noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee, noonu la ko Yàlla bëggee, noonu la ko yonent bi bëggee. Toppante, ànd, nekk benn, wéyal jëfam, te loolu ci toppante ak jàmmoo rek la mën a nekk. Kon bi ngeen defee loolu, wone na ne kon ab yaram ci yéen mat na sëkk, yéeneem ci yéen ngeen wéyal ko, yéeneem ci Sëriñ Tuubaa ngeen wéyalal ko ko, loolu mel na ne mat na sëkk. Kon nag yal na leen Yàlla jàppale te Yàlla yokk leeram, tàbbal ko jannatul firdawsi ci kanamu Cheikhul Xadim, kanamu sëriñam yu baax ya, sëñ Modou Xaban, sëñ Mandoumbe. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen encouragé, di leen di wax ne fu ngeen taxaw rek danañ fa taxaw ci seen wet ci wàllu googu, incha allahu. Luñ ca man rek, loo xam ne mënees na caa yëngu te ñu mën caa jàppale, bu soobee Yàlla danañ ci taxaw bu wér. Ñoo ngi koy fàttaliku bu baax a baax a baax, di ko ñaanal. Kon lii rek a taxoon may wax, waaye du càggi ni leneen. Mu leer nañ ñi, ndax dégg daa jafe. Nit ñi dañ lay seen nga wax ñu ne diw kat joxaat nañ ko nangam, wala delluwaat na nangam, wala daa bëgg nangam. Man de maa ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax. Ba ma fi jógee ba léegi de sant Yàlla lay def, ndax Sëñ Tuubaa boo ko liggéeyalee rek fokk nga gis tuyaaba ja. Waaw, fii lay tàmbalee. Waaw, fii lay tàmbalee. Te awma ci lenn lu may rëccu. Te wax dëgg Yàlla am naa noflaay goo xam ne awma ko, daaw ma nelaw guddi, daaw ma nelaw bëccëg. Ma bëgg a leeral nag ne fondation bi ñu taxawal moo tax may wax, waaye jëmuma feneen. Wax daa neex na, waaye dégg ko dàq. Waaw, jamono ji nag dégg da cee jafe. Waaw, dégg goo xam ne da ngay bëgg a fent wala dara, googu taxul may wax. Maanaam li ma wax leer na, ñoom ñoo bëgg a tëral fondation, yal na leen ci Yàlla jàppale bi jaayi Seydul Wujud. Ci loolu laa doon wax, fondation boobu laa doon wax, wax dëgg Yàlla. Te it bi ma ko yëgee, may leen sawar naa ci lool, woo leen. Waaw, ndax bu doon ñooma rek ni seen baay def la ñuy def, ndax lu ñu def lu ne dañ koy suturaal, waaye nag jaru ko, ndax Sëñ Tuubaa boo koy liggéeyal neel fàng rek, ndax ñu mën laa toppandoo. Kon nag loolu rek moo taxoon ma woowoon leen fii, fas yéene ca jàppe noonu, ndax ba ma nekkee ca lële, la ca Alaaji Sëriñ Gueye jàppe day, ak Alaaji Mandiaye Diog ak sëñ Moustapha Seck, Alaaji Moustapha Seck, wax dëgg Yàlla kenn jàppe wu ñu woon loolu ak Sëriñ Buub. Kon alhamdulilah, ñoo ngi sant bu baax a baax.
Ngi siyaare sëñ Muntaxa Mbàkke bu baax a baax a baax, xalifa général des mourides, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal fi loolu mu ànd ak wér, ba li mu bëgg a liggéeyal maam Serigne Touba Yàlla kattanal ko ci. Ñun dong itam ñu topp seen ginnaaw. Liggéey bi nag dañ koy jéem a wéyal, jéem koo bëgg koo wéyal ci turu njaboot gi yëpp, ca ànd koog sëñ Muntaxa Mbàkke, lu mu ci digal lañ ci def, lu mu ci tere ñu bàyyi ko ci. Waaw, wéyal liggéey bi daal lañ fas yéene wéyal, liggéey bi bàyyi Serigne Gueye daal lañ fas yéene wéyal, waaw, ci turu njaboot gi yëpp. Waaw, di ci déglu nag ndigalu sëñ Muntaxa ak kilifay diine yëpp. Wala wasalaamaaleykum wa rahmatulah.